Kon mbokk yi, fi may tàmbalee, dama am benn demande, Papa Seydina, dama am benn càkkutéef. Demande bi nag, xawma ci loxo kan laa koy teg. Mën naa ko jox Papa Xaar, wala ma jox ko sama nijaay Séeni, wala ma jox ko imaam, wala képp kuy waajur, wala képp kuy boroom kër te yilif soxna yu tedd yi. Dafa am benn demande bu ma leen bëgg a jox, te demande boobu dama ko àbbee man ci benn poète égyptien bu tudd Xaafis Ibrahim. Moom dafa am demande bu mu def, ma bëgg leen ko def. Moom dafa ne: man lii bi tarbiyati nisaa, ana kan moo may yaral jigéen? Ana kan moo may toppatool jigéen? Nañu ma topp. Ana kan moo may yaral jigéen? Ana kan moo may toppatool jigéen? Ndax nee na ñàkk toppatoo jigéen moo indi crise ak sous-développement ci lenn ci ay réewu penku. Kon man lii bi tarbiyati nisa, ana kan moo may yaral jigéen? Ana kan moo may toppatool jigéen? Mu ne al ummu madrasa. Mu ne yaay école la. Iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal axlaaq. Mu ne yaay école la, soo ko toppatoowee ni mu waree, toppatoo nga tout un peuple, te peuple boobu ay jikko yu tedd yu tey la ñu yor. Kon yaay ku mat a toppatoo la. Maa ngi ci demande bi ba léegi. Mu ne al ummu rawdun. Mu ne yaay tool la, yaay jardin la. Soo ko arrosé ak ndoxum kersa, dina tóor tóor, dina jibbi, dina am ay fruits yu am solo. Kon man lii bi tarbiyati nisaa, ana kan moo may toppatool jigéen? Waaye ma wax ni itam, waxuma leen nag yéen ñi ma jox demande bi ngeen boyal jigéen, bàyyi ko ci biti muy def lu ko neex, di dem fu ko neex, di sol lu ko neex, di nekk ci biir góor ñi. Lu góor ñi war a def, moom jigéen mu bëgg koo def. Jigéen, waxuma leen ngeen bàyyi ko ci biti ba mu fàtte ne am na lu ko war ci kër gi, waxuma loolu de. Waaye waxuma itam ngeen xatal jigéen ci biir kër, tënk jigéen ci biir kër, mel ni jigéen wurus la woo xam ni bëggoo mu réer la, mel ni jigéen meuble la boo xam ni bëggoo mu génn sa salon. Mu ne déedéet. Mu ne tatashakkalul azmaan, jamono dafa wëlbatiku, jamono dafa changé. Ñun ñëpp xam nañ ni jamono dafa wëlbatiku ci rôle bi jigéen war a jouer ci société bi. Ñun ñëpp xam nañ ñu ni kër yi ni mu demee léegi, société bi ni mu demee léegi, foog jigéen ñi jàpp ci. Tatashakkalul azmaan. Mu ne nag fa tawassatu fil xaalatayn, nañu digg doomu ci ñaari situation yi. Bu ñu leen bàyyeeg liberté bu ëpp, waaye bu restriction bi, xatal bi bu mu ëpp. Ñu ne ko kon lu ñuy def? Mu ne rabbul banaat alal fadilati, yar leen jigéen ñi ci tedd nga, ci yiw, ci mbaax, ba jigéen boobu ñaari situation yooyu bu mu ci mën a nekk rek dina am sécurité. Lii ma wax nag, Alioune Diop daf ci conscient, xam ni jamono dafa soppeeku ci rôle bi jigéen war a jouer ci société bi. Moo tax mu ànd ak jigéen ñi créer un groupement, tuddee ko Ànd Laxasoo Liggéey. Ñoom itam ñu am conscience ni Yàlla bindul kenn koo xam ni mënal nga sa bopp lépp. Ay nit foog ñuy jëflante. Dama wax ni Yàlla su ko neexoon, ni mu bindee ay planètes yu bari, bind ay îles, su ko neexoon Sëñ Mor, nit ku ne Yàlla teg la ci benn île, yow kese nga dëkk fa. Yàlla mën na ko, mais Yàlla daf ñu boole pour ñu dund en société. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaa'ila li taarafu. Li taarafu jooju nag, Yàlla nee na dama leen bind wuutale leen, mais dama bëgg ngeen xamante. Xamante boobu du question noo tudd, Assane nga tudd, Paate nga tudd, Faatu nga tudd. Yàlla dafa bëgg ñu jëflante. Alioune Diop aussi conscient ci loolu yëpp, moo tax mu ne kenn ku nekk ci ñun nañu indi suñu dërëm, nañu indi suñu ñaar dërëm, ndax mbooloo mooy doole. Moo tax conscient ni ñun dañu war a jëflante, moo tax mu ne tee ñoo boole suñu doole dimbalante. Moo tax man itam ma tànn leen thème boo xam ni solidarité la tudd, mooy dimbalante. Thème la boo xam ni, mbokk yi, ak a yaatu kum giij, yaatu na, xóot na, ay boroom xam-xam xuus nañu ci. Waaye comme que man dama am limite, ngeen may ma géej googu di thème boobu, ngeen may ma ma yem ci tefes gi rekk. Ndax man comme que dama rëgal géej, su may sangu géej ànd ak xale yi, pot laa yóbbaale. Su ma doxee ba fu sama tànk yem rek, may tànk di sotti sama bopp. Kon thème bii di solidarité, ngeen may ma ci 15 minutes ma yem ci tefes gi, ndax samay professeur ñu ngi toog. Solidarité nag, dimbalante nag, damay wax ni kër la, kërug sutura la, bâtiment wu sutura la. Yéen a ngi may topp. Solidarité kër la, kër goo xam ni da ngeen ci suturlu, di ñaan Yàlla seeni doom ëllëg ñu ciy suturlu, di ñaan Yàlla seeni sëtaati sëtaati sët di ci suturlu. Waaye nag mbokk yi, kër goo gis, dama wax ni tey su ma leen joxoon big ak feuille ne leen dessiner leen kër gi ngeen bëgg dëkk, di ngeen ko dessiner ba mu rafet. Waaye yéen ñëpp xam nga fu ngeen nar a faussé. Di ngeen da ngeen ñiy defar plan sax, architecte yi, suñu dessiner ba pare duñ dessiner fondement bi, te fondement bi moo ca ëpp solo. Yow mi bëgg jënd kër sax, di visiter kër, doo lijjanti sax fondement bi nuñ ko defee. Léegi sax ci wàllu architecture, fondement am na ñoo xam ne dañ ci spécialisé wu, ñoom lañ koy jox. Dem nañ ba kiy tabax rez-de-chaussée sax, suy tabax day prévoir ni ëllëg mën nga teg yeneen étage, moo tax day dëgëral fondement bi. Comme que këru solidarité ngeen bëgg tabax, il faut que ñu waxtaanee fondement bi. Ñàkk fondement bu baax ci ay association yuy def solidarité moo tax association ba du dem. Kon mbokk yi, solidarité, pàcc bi ma ciy waxtaanee tey mooy quelles sont les bases, les fondements de la solidarité, wala les principes de base de la solidarité.